Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di am ay kàddu yu leer rek yu ma bëgg a sama diggante yéen ñëpp, di xam ne ni man tànguma naqariwuma deret, waaye dama bëgg ku may ànd ak ku ne ànd ak moom ci dëgg. Lu Sëñ Tuubaa daawul ànd ak murid yi, képp ko aju Sëñ Tuubaa bëgg nga ne bëgg ko ànd ak murid yi, defe ne dana am njëriñ, da ngay nax sa bopp di leen nax. Sëñ bee gën ñëpp, ëpp ñëpp yërmande, gën a bëgg nit ñi xettaliku. Itam yëpp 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 mooy jaam ñi xettaliku tey ëllëg, ak ñeewantam yërmandeem ci ñoom, ak dimbali ko Yàlla dimbali ci yee ko ci boppam, ak xam nan lay jëriñee nit, ak nan lay jëriñoo boromam, ak nan lay fexe ba nit mën a jëriñ ci boromam. Li ko ci Yàlla jox jox ko kenn, te terewul daana génnee këram ngir miir, ngir juyoog moom. Daana suturaal nit ci biir këram it, waaye daana génne nit ci biir këram. Mës sa nangu nit nekk ak moom waxtu julli jot ngay bañ a julli ci jàkk ja. Waxuma bañ a julli, bañ a julli ma ko jël la moom. Sëriñ Tuubaa ku la mën a wax loolu waxu dëgg, ne dana ànd ak nit ci lu neexul sunu borom, ku la ko mën a xooxu dëgg. Sëñ bi dara am wuutiwut ak dara yi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bañ na ko sax ba def ne moom ci suñu borom da ko tàbbal ci jibay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu tàbbal ci boppam. Bañ na ko wax ne dëkkuwaay mooy jibay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy daraam dafa génnut Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léppam sunna la, léppam dafa tënku ci alkitaab wa sunna. Kon lu la waay mën a wax ci Sëñ Tuubaa, ku ko mën a wax mu wuuteeg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wax ji wér. Wax ji bëri na, coow yi bëri na, waaye dëgg moom dëgg rek la mën a doon, dëgg képp la mën a doon. Sëñ bi dafa wax ne moom man du dëkk koo xamante ne bii waxtu julli dafay jot, mu gis mbooloo ma jëm ci jàkk ji, mu lank bañ a ànd ak mbooloo ma ci jàkk ji. Nee na moom du dëkk kooka. Am na fii ab noddukatam boo xam ne ci daa yéex a noddu, du tisbaar jot mu yéex a noddu ba sëñ bi jëmee ci jàkk ji, muy njëkkante bëgg a noddu. Sëñ bi ne ko waxtu wi du waxtu noddu, waaw. Ne ko na nga dellu ci seen mbokk wala lu mel ni bul ko defati. Am ci koo xam ne ci da koo joxoon ndigal ne ko na ngay toppatoo di ko toppatoo ay garam gani naar yi ñu ni mel. Waxtu julli jot, sëñ bi jullee ci jàkk ji ba noppi laaj anu diw, ñu ne ko diw de julli sur waaye julli na fa mu ne. Mu woo ko ñëw ne ko yow diine indi la fi, ngay yittewoo leneen ba mu dox sa diggante waxtu sama borom bi, kaay nga dellu ci say mbokk. Loolu yi dañ ko war di wax murid yi, dañ ko waxut nag. Li ñuy wax yi ñuy wax ak dëgg dëgg Sëñ Tuubaa lu mu daan dund, dañ ko waxut murid yi. Loolu moo indi lënt lënt bi ba lu waay jóg wax muy dëgg gi, ñu dañuy jàpp dafa teengal, dafa tar, ak seeni ba xeeti baat yooyu ñu génne yoo xamante ni bii maam ngir bëgg mën a dund rek ca nam leen neexee la. Sëñ bi daf noo tere ànd ci bakkan, daf na koo tere. Te def gi muy jur mooy tabbi safara lay jur. Waxi Sëñ Tuubaa, man dama gëm ne Sëñ Tuubaa lu mu wax rek loolu mooy la am. Dama ay waxam dama ko dul yemale waxi kenn, dama ko dul yemale mbindeef. Nit boo ko gëmee da ngay gëm léppam, da ngay gëm ay waxam, am mbindam, ay jëfam, lépp la ngay boole gëm. Waaye Sëñ Tuubaa mënoo gëm lii ci moom bañ a gëm lee ci moom. Sëñ bi ak li ko julli jaral ak fi mu ko àgg, ak jaral ko àgg sax ci jaral ko bakkanam bii. Mu bind wax lu ne mu wax ko ca, ku nangu ci dañ laa war a rey, lu ne mu wax ko ca. Yow nga ne gëm nga Sëñ Tuubaa te gëmoo ay bindam, gëm nga Sëñ Tuubaa gëmoo ay waxam, gëm nga Sëñ Tuubaa gëmoo ay jëfam. Ndax boo xasee ba wuuteeg ay waxam, wuuteeg am mbindam, wuuteeg ay jëfam, gëmatoo ko. Gëm Sëñ Tuubaa da ngay gëm léppam, doo ko gëm ci doo gëm xaaj benn xaaj. Te Sëñ Tuubaa ku wuuteeg ay waxam kon gëmatoo ko, gëmatoo ay waxam, gëmatoo ay jëfam. Kon du ak teengal, du ak taral, du lenn, waaye ñun ñii ku ci bëgg a ànd ak taalibe Sëñ Tuubaa yii, bëgg a ànd ak ñoom ci lu Sëñ Tuubaa daaw la ànd ak murid yii, luñ def nga bàyyi leen ca, nu leen neex andi ko yow, lu ne lu lépp li seen lu neex seen bakkan bi ñu ànd ñu nite nga ànd ko ñoom ngir bëgg aw tagg wala fee da ngaa baax ak da ngaa yu ni mel. Ku ko def da nga sank sa bopp, sank murid Sëñ Tuubaa yi, te ku ko def ëllëg yow nga xam da nga ko lay Sëñ Tuubaa. Dëgg-dëgg rek la mën a doon. Sëñ Tuubaa loo am diine ko ko may.
Man nag damaa fas yéene ànd ak kenn koo xamante ne bii day sàggane ndigali Sëñ Tuubaa yi wala ñu fonk ndigali Sëñ Tuubaa yi. Du ma ko def. Lu ma am Sëñ Tuubaa moom laa gëm te doyloo ko tey ëllëg. Lu ma mën a ñàkk te bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa xañ ma ko rek, loolu bëgg na. Waaye fa sama yéene ànd ak kenn ci ay caaxaan ak tappale ak yu ni mel. Sëñ bi wax nañ 300 naafeq àndoon nañu moom. Te ñooñu dañuy wuyoo Mbàkke di joxe addiya di def li murid yëpp yi def. Neex ñoo sax xàmmee, waaye nag am na ak yàq gu sew goo xam ne ni moom lañ àndee woon na Sëñ Tuubaa. Lépp lu yenn ci moom fanaan tubaab, lu fanaan ci moom yenn ci tubaab yi. Daana bu waaj sax bëgg a tukki sax nit di tubaab bi dikk ne ko li tukki bi ngay waaj yëg naa ko. Ku koy wax ña ko jege, ña ko jege. Te ñooñu doon ay ñoo xam ne dañoo sori sëñ bi, ñu ko jege la ñuy doon. Loolu nag du deñ di am ci keppaari Sëñ Tuubaa yi. Du deñ di am ci keppaari Sëñ Tuubaa yi. Ñoo xam ne yàq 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 rek moo leen tax a jóg waxtu wu ne. Loolu nag neexut a xam, ay sew sew la. Waaye nag ñun ñi Sëñ Tuubaa booleeg muritam yi am na luñ see xam ñun. Du wex, du naqare, du tug tàng. Waaye murit Sëñ Tuubaa yi ku am na nga ñu dëgg. Nit ki du bàyyi léppam ànd ak yow ngir Sëñ Tuubaa doyloo ci jëmmam ji, nga ànd ak moom ba ne doo ko wax dëgg. Nit ñi ànd ak yow ak wan la ginnaaw dara du wàññi bu fekkee yaa ngi la Sëñ Tuubaa bëgg. Kon nag ànd ak ñoom ci te la nga war a ànd ak ñoom rek mooy li am solo. Loolu yi nag maa ngi xamal ñëpp ne fépp fay ne te di ma tuddoo nga xam ne maay kilifaam Sëñ Tuubaa, diggal naa la foo mën a ne waxtu julli fu mu jotee na nga bàyyi lépp na nga dem ci jàkk ji julli ak foo mën a ne. Boo dee dangaa ne ci tubaab yi sax nga xamal leen lu leer ne leen man kat sama diine daf maa sant bu waxtu julli jotee ma dem julli ji. Ku ko wax ña ngay nekkal te muy dëgg ci yow dañ la ko nangu. Waaye diggal naan fu ngeen mën a ne bu waxtu julli jotee na ngeen seet jàkk ju ngeen mën julli ngeen leen julli ji. Ak taalibe ci loolu la tàmbale. Sëñ bi mu ne ba bëgg a liggéey yoon sansam, lu mu njëkk a def mooy roy ko, loolu sëñ bi ci wax, lu mu njëkk a def mooy roy ko. Kon taalibe gi julli juróom naa ba ngeen fonk xam ne lépp a ngi ci. Sëñ Tuubaa da koo boole ci liy tax àgg ci sunu borom. Lépp a ngi ci nag, lu mu mënta may ab jaam amul, du fii du fan jëm, lépp a ngi ci. Wax yi xew yi wax lu ne ñu di ko wax, loolu birut nañ fonk leen, fonk leen li Sëñ Tuubaa fonkoon. Bul dara ñu fonkale ko Sëñ Tuubaa, ñu fonkale ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa men amul lu moom mu féet mu fépp tey ëllëg ñu yaakaar xet ko ci moom ëllëg yomal xiyam. Doyloo dëgg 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 Sëñ Tuubaa danga moo di womat ci ak bëggam. Waaye doyloo Sëñ Tuubaa te yow Sëñ Tuubaa bëgg bëggoo ko, lim bëgg lim bañ bañoo ko, lim nekkoon fasoo ci yeneen ne da ngaa doyloo Sëñ Tuubaa, loolu ay waxi neen la. Maa ngi jégg bu baax, waaye dama bëgg ngeen xam ne am na ci loo xamante ne bii yàq seytaane képp la ci yoon bi. Man nag fii laa fas yéene ku ànd ak man ngi Sëñ Tuubaa ma teg la ci yoon womat la ci yoon woowa. Ñi ñëpp ànd ak man ak ñëpp woon ma ginnaaw amul benn njëriñ. Li am solo mooy nekk li Sëñ Tuubaa bëgg rek, moom laa gën moo mën amal njëriñ fii. Ñem ma boole ma teg leen ci yoon bi nga xamante mooy yoon wi nga xam ne mooy yoon bëgg. Leen lu lool nag ay nax rek lay doon, te loolu du ma ci ànd ak kenn. Loolu yi nag bu fekkee mooy sama naqare wala mooy sama tàng, lu ma ci mën a fekk rek baax na. Kon loolu ay kàddu lu yoo xam ne ma ko jëm ci yéen ñëpp, bëgg ngeen xamee ko noonu. Te fu ci waay ne na sàmm ak taalibeem te sàmmee ko fonk diine suñu borom ji, xam ni li Sëñ Tuubaa lépp lu mu am diine ko may, dara may ko ak diine rek, fonk borom ak fonk sangam ba yonent sallallahu alayhi wasallam. Yebu leen, fooyewu leen, du sàggane dara lu bàyyi ko ci ñoom. Kon nag loolu ñun buñ bëggee jëriñ Sëñ Tuubaa noonu la ñu ànd ak ñoom. Kon loolu maa ngi leen koy jotal. Am na loo xam ne nax sa bopp képp la, nax sa bopp képp la. Waaw, nit nag bunt ba nga war a jaare boo ko tëjalee sa bopp kenn du la ko tëjal. Kon ay kaddu yoo xam ne dañ ko doon leeral di leen ko laabiré ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.